Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax, ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe, ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor, sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seetil Seex, mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo romb ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi: 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen ci bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci talaata gi yemoo 15 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, jàmmaarloo ba doxoon diggante ASP yeeg takk der yi ci seen ndajeb dox ñaxtu galeen na ndombol tànk ya tere woon. Njiitu réew mi Macky Sall takkal na ndombol tànk Bamba Fall, mu jege ko lool, gannaaw ba moom Bamba Fall mu xamle woon ni rek dafa bëgg a liggéey ak njiitu réew mi. Séddale biir na soxal filaawo yu Géejawaay ya ñu dippee littoral ba, danañu leen xamal rek ci digg xabaar yi ña ca am yépp. Danañu dikk it ci Betty Aïcha Mile, ay njegeñaaleem tasaare ay nataalam yu desee teggine ak la leen ca fekk yépp. Tàggat yaram mu di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, bu ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen i safo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xabaar yi. Ñañu denc ca kasowu Kaolack dañu tàmbali ab grève de la faim ni ki démb. Bu nu sukkandikoo ci ab communiqué wu FRAPP, loolee la ko waxal moo di anam ya ñu leen fa téye, njëgu appel téléphonique ya ñu yokk. FRAPP di xam leen ni yóbbu nañu isolement ñetti détenu, yeneen ñett ñàkk nañu seen bakkan. Ñoom nag nee nañu kenn ci détenu ya dañu ko dóor laata ñu koy def su mandat de dépôt, mu mujjee ñàkk bakkanam. Loolee waral rek ñu dëgmal ab xiifalu 3 fan. FRAPP di doole àddu rek ci anam ya ñuy xoqatalee askan wi, tey ñaan ñu saytuwaat ko ci prison wu Kaolack ak ci 36 établissement pénitentiaire yi nekk ci Sénégal. Dool ci rek naan xiifal ga ma ngay woy jamono ji ca Kaolack. ASP yu Kolda teggi nañu digalu autorité préfectorale bi ba nga xamee ni rek tere nañu leen seen dox ñaxtu ba ñu dëgmaloon talaatay tey gile. Ba nga xamee ni bawoon nañu seen siège jëm gouvernance, ASP ya dañu dajeek takk der ya ci ab buuxante seen diggante la lacrymogène ya jibee. Takk der ya nag ñoo leen doon sànni ay grenade lacrymogène ngir tas leen. Jamono ji am na rek ñu ñu ca teg loxo ci ASP yi. Takk der yaa ngay woy di jëmal rek yoon ngir kaaraangay askan wi. Bokk na ca la ASP yi di ñaxtu nguur gi taxawal fi corps spécial nu mu gënee gaaw. Filaawo yooyee ñu dippee littoral bu Guédiawaye mi ngi ci ab tong-tong foncier. Bu nu sukkandikoo ci Libération, 300 conseillers municipaux ak 20 yu baw rek ci juróomi commune ville bu Guédiawaye jot nañu kenn ku ne parcelle. Bokk na ci ñetti amit ay mbër, ay délégué ak imam. Conseiller ya jot nañu rek parcelle ak notification. Journal bi duñu xamal ni loolee daal ci nëbbatu gu rëy lañu ko defee. Di fàttali rek ne coopérative des agents bu cadastre amoon nañu 5 hectare ci diwaan boobee. Itam syndicat des impôts am na fa 3 hectares. Nguur gi moo bloqué woon rek lépp, jëlaat 9 hectares ya ñu leen joxoon. Gannaaw ba mu xamle ni jël na ndogalu liggéey ak njiitu réew mi Macky Sall, Bamba Fall dana ko def nag ci anam wa mu ko gënee jege. Moom ci boppam moo ko biral ba nga xam ne rek ba woon palais gisee njiitu réew mi ba noppi. Ci ay kàddoom, njiitu réew mi def na ko ministre conseiller. Bamba Fall di xam ne ni lu rëy la ci moom ci ab vidéo bu ñu daal di rek tasaare.
Juróom benn nit la ñu teg loxo di leen tudd ci ab coowal trafic de drogue, gannaaw ba ñu fekkee ci ñoom rek 100 paquet wu drogue ci côte ouest ak rive nord bu Gambie. Ni ñu ko Voice Gambia di xamle, bu nu sukkandikoo ci Vox Populi, kenn ki ab Gambien la, juróom ya di ay Sénégalais. Drug Law Enforcement Agency biral na ni daal seen ay agent yi jot nañu rek jël 546 paquet wu cannabis, 506 ya yemoo 487 kilogrammes yu njëlee ci côte ouest bi, ak rek 40 paquet ci région wu nord bi. La ñu jël ci drogue nag mi ngi yemoo 1 911 000 dalasi. Abdoulaye Baldé jébbal na leen Ousmane Sonko ma nekk léegi maire wu Ziguinchor. Xew-xew passation de service ga nga am rek altine ya démb gi, 14 ci weer wi. Njiital kuréelu Pastef bi jaajëfal na rek Baldé ci liggéey ga mu jot a def ci mairie ba, donte rek ci ay kàddoom des na lu baax yi lu ñu fa war a def. Nee na it dana wëyal yenn ci ay projet wu Abdoulaye Baldé. Ousmane Sonko woona it Abdoulaye Baldé ngir mu ñëw ñu joxante loxo ci bile mission. Ca ëllëgu élection 23 janvier nag, ñëpp dañu doon nëgandiku rek ñu defaraat nguur gi ak poste premier ministre ga ñu biraloon. Xamle nañu nag la tax loolee amagul. Source ya di wax ni saakru gayndey Sénégal yi ca Cameroun bokk na ca. Ci waxtu ya ñuy amal finalu Coupe d'Afrique des Nations, njiitu réew mi Macky Sall ne woon Addis Abeba ngir toog ci bopp Union africaine. Mu di la ko tàggatémbe, ndax kat njiitu réew mi dafa mujjoon sax wiññeeku gàttandu si champion d'Afrique yi. Ab source di xamle naan Macky Sall bëgguloon yàq mbégte mi askan wi amoon gannaaw coupe ba fi gaynde yi andi. Looloo waral rek sax mu invité woon kujje gi. Beneen source di wax ni inauguration wu stade Diamniadio ba njiitu réew mi dëgmal 22 ci weer wi moo rek yéexal remaniement ministériel bi, ndax njiitu réew mi dafa war a dalal ay délégation yu bari yu bawoo bitim réew te waruñoo toog te amuñu nguur ci jamono jooju. Adja Diallo mi kenn dootul présenté askan wi, ñeneen ñi sax dem ba naan bokk na rek ci jigéenu Sénégal yi gën a rafet. Adja biral na ci Saint-Valentin bi nag ne moom daal amul coro, du dara. Ma ngi ko xamle ci ay mbind yu mu fësal rek ci snap bi, di wax ni daal nu ni mel la bëggee dundam. Askan wi ñoo di laaj rek ndax dañu nar seetaan ba benn ci avion Air Sénégal yi daanu yóbbaale ay bakkan yu bari ngir ñu door a dàq Ibrahima Kane, saytuwaat doxalinu compagnie nationale ba. Bés bu Yàlla sàkk nag nit ñi di ci gën a àddu ci danger ba ca am yépp. Gannaaw la ñu defoon soxnaay gaynde yi bëggoon rek dem Yaoundé te ji rek seen jongante ya joueur ya ak yeneen yu ko raw fuufa. Ni ki démb kawteef moo fa naroon am. Parlementaire bile di Mame Diarra Fam moo ko xamle ci page Facebook am, moom mi lee bawoo Ziguinchor, gannaaw ay bés yu mu fa def, di xam ne ni daal passager yu vol wu 15 heures bu appareil 6 VAMS bu Air Sénégal dañu mucc ci ab dee. Député bi nee na rek mucc nañu ci ay yooni yoon te noonee la woon rek ba ñuy dem, ba tax na daal muy wax ñu saytuwaat appareil ba laata kawteef di ca am. Sunu ay naataango di biralub laaj jëmale rek ci directeur général ba Ibrahima Kane ngir xam ndax jafe-jafe appareil la way laa rek bu pilote. Nakar ak tiis moo wàcc ci kaw gox bile di Kër Baay Laxaat ca Touba, gannaaw ba juróom-ñeent ci seen ay doom ñàkkee seen bakkan ci ab accident de la circulation bu am aljuma ji weesu ci tali Gosaas bi. Ñoom ñëpp di ay soxnaay daayira soppe ya Maam Jaara, kenn doo nga ca bokk lu café bu soxna Maam Isa Mbàkke. Ñaar ci ñoom ay wujju lañu woon. Ci accident boobee nag 27 nit jëlee nañu ci ay gaañu gaañu. Ña nga bawoo woon màggalu Poroxaan. Maguette Diagne toll ci 50 at, doomam bu góor bi di Talla Diagne moo di xam ne ni daal alxamis bi 23h jotee la ko woo ngir xam ca la mu nekk. Jéem na ko woo waaye rek jotu ko. Ba mu woyee di woote nag la mujj jot ab takk der, mu xamal ko ni sañ a ñàkk seen bakkan la bokk. Mu mel ne nag àdduna la ñu ko yen. Moomi Diagne, 67 at, ma nga bokk rek ci ña jiite daayira ba. Guddik màggal la dégganteek doomam bi Ibra Ndiaye ngir rek wax ko ni yegg na ci jàmm. Mi ngi doon waajal sax ngir dellu Touba. Ba ñu ko yëgalee accident bi, moom itam muy jéem jot yaayam. Kenn ci sapeur yi la mujjee jot, mu yeggee ko tiis wa. Ami Ndiaye moom mi ngi am 19 at. Yoon wi le nag moo di woon rek njëlbeeni màggalam. Ma nga bàyyi ci ginnaawam borom kër Alioune Tine may borom këram. Ma nga yëgee naqar wi Kafountine ca bërëbu liggéeyukaayam. Alximis la waxtaan ak soxnaam si ab commission bu ko tantam santoon mu ñeel ay yére yu mu waroon jébbal rek turandoo yi Maam Jaara ya. Njéeme Fay, 65 at, bokk ci magu daayira bi, doomam Dame Badiane ba mu yeggee l'hôpitalu Kaolack la yëg naqar wi. Nee na nag ca gox ba ku ne doon na jéem a def la mu mën ngir am ay xabaar. Soda Jaw 14 at la am, gën see ndaw. Baayam Cheikh Diaw di wax ne daal àllarba ci suba la ñu gisante, gune gi fekk ko marché ngir mu jëndal ko daal. Tantam moo ko yëgal tiis wi ba nga xamee ne rek mi ngi woon ci yoonu Kaolack bi.
Maam Jaara Njaay, 22 at, ba muy waaj dem Poroxaan la woo rek borom këram di ko tàggu. Xaadim Fall di wax ni ba mu yëgee accident wi woona ko, waaye daal ca kër ga la bàyyi woon téléphone am, yaayam moo ko mujj sax wuyu. Ginnaaw loolu nag la yëg la xew. Fat Touré, 54 at, ak Sagar, 41 at, ay wujju la ñu woon yu kenn daawu rek tàkkale. Sagar ma nga bàyyi ginnaawam doom bu jigéen bu am 12 at. Mati Mbay kenn waxagul ko ni rek waaye juróom wu jigéen wi génn na àddina. Binta Meng 17 at la am, bii moo di woon rek ñaaxeeli màggalam. Yaayam di xamle ni ba mu jógee ci kër ga di dem rek ci minicar ba, dafa del si jébbal ko 100 ñeel la muy mottalee cotisation am ci daayira soppey Serigne Fallou bi. Rakkam bi toll ci 12 at, Cheikhouna, ay gaañu gaañu la jële ci accident ba. Xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké yebaloon na ab mbooloo jox leen 3 millions yu jëm rek ci waa kër ña ñàkk seen bakkan. Kilifa diine gi nag waxtaanoon na itam ngir rek ñu denc leen gaawo. Njiitu réew mi Macky Sall itam jaale na leen ci ay mbindu yu mu biral ci Twitter bi. Betty Aïcha Mile guddi gu bët setagul lay dund jamono ji ñu toll, ba nga xamee ni rek filmé na boppam ci anam wu ko ndayam juree ba noppi juuma dugal ko ci compte snabam. Waaye nag laata mu ci bàyyi xel, fekk na nataal ya yegg ci jaxbaatam bi di Maam Ñaaña Ndaw ak seen ñetti dëkkandoo yu dëkk Cité Fadia, ba yegg rek ci ñu di ko envoyé wante. Altine la ñu leen taxawal ca baaxu tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru. Attekat ba teg ci seen ndoddu 2 atu kaso yu ànd ak sursis gannaaw ba ñu leen di toppee collecte illicite ak diffusion de données à caractère personnel. Ba nga xamee ne nag Maam Ñaaña, Maam Naax Adama Sow ak Sidi Jonn jot nañu ci vidéo yi ba daal di koy tasaare, ci la Betty Aïcha jébbale plainte ca brigade bu cybercriminalité. Ci noonee la ñu leen wanaleeg attekat ba. Ba ñu leen laajee, Maam Naax Adama Sow di wax ni l'enquêteur yi gisuñu vidéo ci téléphone am, mu di lu wuteeg la am. Maam Ñaaña moom ci wàllu boppam di xam ne ni ku ñuy wax Awa Cheikh Dieng moo ko yónnee nataali tantam ba, mu yónnee waat ko kii di Sidi John, moom mi le moo ko yónnee Ummi Mbay. 2 at yu ànd ak sursis moo di daan ba ñu leen na teg. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, nu ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Ba nga xamee ni teew na ci ndajam taskatu xabaar ya ay waxtu laata seen jano bak Real Madrid, coach Paris Saint-Germain ba Mauricio xamle na fa ni daal Gana Gueye ak Abdou Diallo ci banc bi la ñuy tàmbalee seen jongante ba ñeel huitième de finale aller bu Ligue des Champions. Technicien argentin bi di wax ni champion d'Afrique yi duñu mën a tàmbali jongante ba talaata gi. Nee na Gana Gueye dana mën a nekk ci équipe bi gannaaw ñaaxi jongante yu mu joué wul, waaye nag du mën a tàmbalee gum. Mané joué na Liverpool ba si ñu génn, waaye club yi dañu wute, ñoom nag dañu bëri ay groupe yu am talent. Laaj ba ñu jibal ci plateau Grande Bouche bu Canal Plus moo di ndax Edouard Mendy moo di meilleur gardien ci àddina bi. Jàngat ya ca Patrick Mboma ak Nabil Djellit am nag wute nañu lool. Patrick ci wàllu boppam lam-laamewul ni daal Edouard moo mën ñamu nekk rek di rawanteel, waaye consultant algérien bi di Nabil Djellit la mu gis moo di ne gardien wu Chelsea bi mënula Oblak, Neuer wa ilaa rek Donnarumma. Si ay nataal yu ñu biral ñu di leen baaxee daal doxantuk champion d'Afrique bi di Edouard Mendy ànd seek waa këram, ñoom ñi leen nag ña nga dem ca Dubaï, mbégte la rek ci seen xar kanam ya ñu daal di koy birale ak ay nataal ci réseaux sociaux yi. Ay bés ci ginnaaw la woon rek ndamu gayndey Sénégal yi ci kaw Égypte. Aliou Badara Faty mi ñeenteel gardien wu équipe nationale bi dellu na clubam. Champion d'Afrique bile di àddu rek ci la ko coach Aliou Cissé tànn ak ay mbëbëtam ci football. Badara Faty di xam ne naan jàng na lu baax yi ci CAN bi, ndax bu weesoo Edouard Mendy, Alfred ak Seni mi di rek ay gardien yu mag yu bokk ak moom équipe nationale bi, gisee na fa itam ak yeneen i gardien mu di ni mu daan gis rek ci télé bi. Gardien ya mu bokkal équipe bi nag jàngal nañu ko lu baax yi lu mu mën a jariñoo ci carrière professionnelle am. Nee na nag am na ngëm-ngëm ni daal moom champion d'Afrique la. Sénégal dugg na ci histoire football ci anam ba mu gënee rafet. Duñu jug ci di dund mbégtey ndam li, ndax ay waxtu la yu kenn mënul fàtte. Bu baag léegi nag la muy yëg moo di rek jël beneen Coupe d'Afrique, ndax dafa neex ci xol. Naneel sénégalais yi dalalee dafa sedd xol lool. Am na mbégte it ci la mu bokk ci joueur yu sélectionneur wi wóolu. Su Aliou Cissé amee nag ci moom kóolute, nee na rek lépp Casa Sport bay clubam la, te mu ngi leen di gërëm bu baax a baax. La mu dajeek Edouard Mendy nag bokk na ci mbëbët ga mu amoon. Chance bu rëy la ci moom ndax ñëpp ko bëgg a gis. Aliou Badara Faty nag mbégte mu rëy la am ci la mu bokkoon ci Coupe d'Afrique des Nations bi ba ñu indi ndam li. Ginnaaw ay bés yu mu noppalu, Cheikhou Kouyaté dellu na rek ci entraînement wu Crystal Palace talaata gile. Mu ànd saag nag mbégte may feeñ ci xar kanam gi. Ba mu yeggee mu xamal leen ni daal champion d'Afrique.
Ba ñëw na, naataangoom ya dalal ko rek ci anam bu mucc ayib, jébbal ko it ab maillot wu Crystal Palace bu ñu def AFCON 2022 champion ngir delloo ko njukkal. Champion d'Afrique bile di Aliou Badara Faty ba tey daal njiitu kuréelu Pastef bi Ousmane Sonko daal dina koy dalal ci ay nataal nag fësalee nañu ci seen ndajeep waxtaan ñoom ak seen i njegeñaale gannaaw ndam la ñu jëlee woon rek ci kan bi ñëpp di ci àddu ba ndëgëni si. Mbokk yi, li lañ leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.